Ni code électoral daf ko tëral, ñëpp war kaa appliquer. Ñu gis ni ci élection yi nii appliqué wuñu ko, te dañu gëmm sañu bët ci loolu. Ndax bu ñu nee affaire parrainage, dafa am article boo xam ni 149 dafa fixé montant parrain yi nga war a indi. Ñu ne la ci gën a tuuti 0,5 %, la ci gën a ëpp mooy 0,8 %. Ba pare nag ne noonu la war a demee. Su fekkee ne demeewul noonu, justice bi gëmm ci bëtam, day nekk problème. Mais leneen, man affaire parité, nga xam ne parité dafa am solo ba nga xam ne ndax day tax ba jigéen ñi mën a bokk ci mbir yi, dugal seen loxo, ndax dafa am solo pour askan wi, pour développement famille yi dafa am solo, pour développement réew mi dafa am solo, pour jël jigéen may ko confiance. C'est important. Mu bañ a yaakaar ni dañ ko néewal doole, dafa am solo. Alors parité dañ ko fonk ci suñu loi, dugal ko ci constitution. Doyul de, ñu def ci loi. Kooku loi bi ne liste yi dafa war a nekk liste paritaire. Boo tegee góor teg jigéen, tegaat góor teg jigéen, noonu la, amul échec. Boo tegee jigéen teg góor, tegaat jigéen teg góor, kenn mënu koo génne. Mais fii gis naa ni décision yi ni ñu ko jëlee jalgati nañu parité. Mais beneen mooy affaire liste yi. Ñu ne liste titulaire yi, liste suppléant. Bëgg def xàjj ak seen ci liste titulaire ak suppléant. Ñoom ñaar ñoo ànd, ay seex lañu, mënuloo tebbi kii bàyyi bële. Mais dañu gis ni am na liste yoo xam dañu ne titulaire yi mën nañu nekk candidat, waaye suppléant yi mënuñoo nekk candidat, wala ñu ne suppléant yi mën nañu nekk candidat te titulaire mënul nekk candidat. Muy loo xam ni wax dëgg Yàlla, man damay xaw a sax tuuti am kersa su fekkee ni am na ay nitu bitim réew yuy xool ñun suñu charte, parce que bu ñu demee ba ni suppléant, maanaam koo xam day remplacer, ñu ne suppléant yi rek kay dem, mais ku ñuy remplacer? Mais leneen li aussi, titulaire ñu ne dem mën na dem te suppléant du ñëw. Kuy remplacer bu fekkee ni listu titulaire yi jeex na, ñan ñoo leen di remplacer su amul suppléant? Donc affaire interprétation la woon, mais ñoom niñ ko interpréter, wax dëgg Yàlla, day xajamal droit.
D'accord.
Parce que loolu droit mënu ko nangu, xel mënu ko nangu.
D'accord. Alors est-ce que ci conditions yooyu mën nañ dem ci ay élections yu apaisées ci liste yoo xamante ne ni fii titulaire rek moo fi am, fii suppléant moo fi am?
De façon générale, wax ji dafa bare ci élection yi, te nag parrainage indi na ci problème yu bare. Ndax xooleen parrainage bi ni mu demee, patam patamee lañ ko def. Dañu jékki-jékki rek début mars ñu ne parrainage, joxe ay fiche début mars, fin mars ñu ne jour bii ngeen war a delloo parrainage. Xam nga patam patamee boobu, nit ñi taluñu sax defar ay liste yu baax. Parce que liste yu bare baaxuñu, il faut le dire. Alors ça, loolu dafa tax ba nga xam ni wax ji bare na. Ñii naan nii la, nii lañ ko war a interpréter, ñii naan du nii, jël nañu sama àq ak sama yelleef salfaañe ko. Wax ji bare na, te élection yi 2 weer desatu ci. Moo tax ma ni su fekkee ni dañu jël contexte bi, ndax contexte Afrique, Sénégal temps yi nii contexte bu metti la. Sur le plan économique, nit ñi dañu sonn, te du fii rek, monde bi yëpp la. Loolu xolu nit ñi ni mu mel, yëf yi ni mu tàngee jër jër jër, safara buñ ci dolli bu nee jëppat, ku nekk yaa tooñ sa bopp. Moo tax ma ni li ñu waroon def mooy pour le moment ñu suspendre yëf yi, nañu teg yëf yi mu sedd.
Ñu xool nu ñuy teg def ba toog autour d'une table waxtaan, ndax problème bu am mu ngi mujje ci table. Balaa ñuy dem nag ci yenn situation yi, nañu toog ci table. C'est une urgence signalée. Moo tax ma ni nañu teg yëf yi ci suuf, organiser waat ko ba mu baax, ñëpp mëntee cee dem. Entre temps ñu toog waxtaan, jël des décisions consensuelles.
D'accord, benn question laataa may jox Khady. Man dama ñëw ci parrainage bi, astafurla, ci parité bi. Parité bi, c'est quoi le problème ba mënuñu ko appliquer? Toujours góor ñi ñoo koy tey, wala comme li ñu wax ci élection yi, investiture yi, que ni légèreté la, erreur la? Est-ce que yow loolu mën nga ko nangu?
Non, erreur amu ci, erreur amu ci. C'est que ci biir bopp yi la, c'est-à-dire que xamaguñu ni participation jigéen d'abord suñu borom moo ko bëgg. Moom moo créé jigéen, ni mu créé góor, ni mu créé asamaan ak suuf, ni mu créé bëccëg ak guddi, ndax question d'harmonie la. Xam nga, àddina équilibre la. Bu ñu amul jigéen wala bu ñu amul góor, dara du dem. Donc ñoom ñi ñu bare dugaluñu ci seen bopp ni jigéen dafa am solo, te boo ko joxul responsabilité, famille yi ñooy jëkk a perte, ndax jigéen bu amee solo ci biir famille day feeñ ci borom kër gi, day feeñ ci xale yi, day feeñ ci ñëpp. Donc c'est ça, dafa nekk ci man dans le subconscient ni que jigéen warul tekki. Ba tey nag suñu réew malheureusement ñu ngi ci ni ñu interpréter situation jigéen. Ba tey dañu génnul ca la xewoon avant islam ñëw, nga xam ni jigéen teguñu ko woon dara. Mais tey jigéen dafa am solo, daf ko mës am sax. Kon boog ñëpp war a cee xeex. Mais liste yi, affaire parité bi, affaire maa bañ la, maa lànk la. Loolu nag mënu am ci suñu réew. Suñu réew, suñuy tradition, ñun ñii suñuy mbokk waalo waalo yi, ah waa Ndeer. Mais jigéen dafa am solo foofu. Jigéen dañu am solo, dañuy dogal. Alors bu ñu nee tey jigéen mënul dogal, mais ñun dañuy dellu ginnaaw bu méttee méttee métti, ndax jigéen mënuñoo dem sans moom.
C'est vrai, Fatou.
Merci Khady, nuyu la bu baax, nuyu Ndeye Dimet. C'est un plaisir de vous recevoir, professeur, ci seen show. Yaa ngi koy wax sànq, ñu bari dañuy évoquer ay jurisprudence yu bari. Est-ce que aujourd'hui, ci li nga xam ci wàllu ko droit, ndax mën nañu wax ne le Conseil constitutionnel dafa lié wu wala boog dafa war a dépendre ci code électoral bi, wala parfois ni ñuy waxee ne fu amee vide juridique mën na ko interpréter, am na sañ-sañu interpréter ko nu ko neex comme ni mu ko interpréter cette fois-ci?
Mais vide juridique da nga koy mën nga ko interpréter, mais il y a des principes généraux du droit. Famille principe nga ni suppléant ak titulaire, nga ni da ngay génne titulaire bàyyi suppléant. Mais suppléant moo tubaab la sax balaa muy nekk turu droit. Moo bu tubaab la. Suppléant maanaam bu kii nekkul fii, yaay jël place am. Su fekkee ne liste ñi war a jël place rek, place kan la ñuy jël? Nañ seet ndax jaar na yoon, ndax xel nangu na loolu. Suppléer, c'est-à-dire kii nekkatu fi, yaa koy remplacer. Bu ñu nee nag ay ñoo xam dañuy remplacer rek la, ku ñuy remplacer. Moo tax liste yi benn lañu, benn image rek la. Man toujours mu ne nga jël lii rek, ñu ne la benn la rek, nga xar ko ci digg bi ne bii baax na, bii baaxul. Ça ne va pas. Ah, man ni ma gisee interprétation, dañu war a interpréter en toute logique. Waruñu interpréter rek pour favoriser. Loolu la ñu war a génne suñu bopp. Conseil constitutionnel warul nekk juridiction yaa ma neex, warul nekk juridiction yaa ma neex. Juridiction lii moo war a am la, lii moo war a am, moo war a am, jeex na, point barre.
Ci interprétation yi, bu ñu gisee ne liste ñi nga xamante ne moom mooy yeneen coalition yëpp dañu nekk 53, liste coalition Yewwi Askan Wi nar a nekk 50, ñu bari jàpp nañ ne c'est la première fois, une situation inédite. Mais beneen boo xamante ne dañ ci cité benn article bu ñu tuddee article L 170.